Arrivage yu bees. Waaw waaw, ay mbir yu bees tax di accessoire u téléphone, mën ngeen ko am prix détail wala prix en gros. Marque boo leen bëgg am na fi. Ah, kon nag daw si leen gaaw, ndax kat rombati réccu la, te it yéexati ñàkk la. Ci centre commercial bii nga xam ne muy nekk ci ginnaaw jardin public bu Tëngéej. Bienvenue chez Mame As. Sant Serigne Touba, Mame As bu Serigne Fallou dikkati na ak arrivage yu bees. Waaw waaw, ay mbir yu bees tàq la leen Mame As indil, mu di ay téléphone système Android de dernière génération. Te nag marque boo leen bëgg am na fi. Xoolal modèlu Samsung yu bees yi nga xam ne ñépp a ko bëgg, teg si nag mu yànji lool. Marque Tecno yii nga xam ni ñoo xew si jamono, marque Itel ak iPhone yii nga xam ne mooy rêvu xale yépp. Ah, kon nag daw si leen gaaw, ndax kat rombati réccu la, te it yéexati ñàkk la.
El Hadj, chaque jour dama lay fàtte laaj doo mujjee ak seen moustiquaire ya.
Soxna Issa de, àdduna juróom-ñaar waa Bulel Ndambo la ci gën a yegg. Nun daal naka lan agsi ba joxe moustiquaire yi, ñu jël ko muure koy salade. Moo Soxna sa naan ma sama waa ji sut salade yi fi mu toll nii mu ngi sax normal di meññ.
Muure salade.
Man ni nii daal noo ma jaaxal, tas seen doom yaa nga picc yaa ngay sax nuy ŋaas ŋaasi. Moo tax
Waaye yéen tam xanaa da ngeen a leeralul li moustiquaire di jariñ.
Mo aka noo xam li moustiquaire di jariñ, noom kay danoo doxalee nu leen neexee rek xanaa.
Waa Maria.
Benn jour.
Namm naa la de.
Mosoo maa namm. Xam nga ni man mi la woo téléphone ne la ñëwal, man maa la namm.
Yow mi nga xam ne dama lay woo ba sonn te duma la jot nag.
Wax na.
Waaye yow sa zone baax na de.
Jànk, yow danga maa xamee lu bon.
Jamais.
Man lu baax rek laay def.
Waaye yow sa goro bu góor bi ma romb ci bunt bi mu di ma xool nag.
Gis nga yow daal, des fois dangay tooñ quoi. Yow maa ngi ci sama jàmm, kenn perturbé wu ma. Bàyyil ma ñii nga xam ne dee dem safara moo leen dese tamit, bëgguma coow.
Waaye nag Adja, bëggoon naa nu waxtaan ci kër gi. Nga góorgóorlu rek te yokk ko gën a góorgóorlu. Li nu nuy tuumaal ci koñ bi, nun noo mën a dindi tuumale di nga. Bul xool, bul gis, na nga ni pat mel ni député bu nekk assemblée rek te amu fa parole. Na nga noppi, bàyyi maag lépp, dinaa ko gérer.
Yow de boo ma xamul keneen du ma xam. Pour man rek, man dama gumba tëxloo, man fukki yóbbaale wu ma. Duma wax waxi gone te duma wax sax, waxatuma laa wax waxi weeru koor, taluma ay wax, duma wax.
Ah, on de
Bu dee man rek di nga am jàmm.
Ah, loolu daal boo ko defee mu gënal ma. Bakkan jàmm la bëgg bu ko mënee am.
Ma gën a de waa mbedd ma nag, li ñuy wax moom kenn tere bu mënu leen a tere wax.
Ah, alhamdulilah.
Waaye ku ci nekk nag la ngay togg rek ngay yàkkale.
Ah waaw, noonu daal boo ko doxalee nu ni mel noonu, man dinaa bëgg, dinaa kontaan, ndax xam naa naka laay gérer kër gi fi mu toll.
Ah, lu waaye def boppam. Man waxuma, te lu ma ay wax, lu ma wax maa lëpp naqar man mii jigéen, ndax ku sañoon ku ne. Wallaay buñ la tuddee dañuy tudd ci yow neex maa mu rafet, waaye sant Yàlla rek nag. Ba nga xamee ne yot waa yoon wi ma yéeg nii duma ko waaj.
Man sax loolu daf maa intéressé wu. Xam nga lu ma ñor la ma leen war a jox, te ku ma ko ci joxul mu mer.
Loo leen war a jox noonu?
Binu sew it ñu ngi ci kaw, foo ma jox leen suukaru koor gu mata mata mat.
Waaye man damay bëgg a jommeeg wala lan? Yow naka la suukar koor wala jóge ci mbedd gi ñëw ci kër gi, nga di ko jëlee ci kër gi di ko yóbbu ci mbedd gi?
Déedéet, dama di jeeg te damay def lépp lu jeeg war a def nag. Damaa war a wàcc di defanteeg ñoom.
Tamit mi moom.
Te yow sax boo xamoon lan la di nga ne ma dawal gaaw ñu dem. Surprise la, su ma la ko waxee du neex. Yow koy dangay bàyyi ma jug nànk ñu dem wàcc suuf defanteeg moom yu baax.
Cuum li moo tax nga neex ma la, dangaa pare.
Jeex na.
Yow foo mu woo ma wuy si la.
Jeex na, li moo tax ma bëgg la, yaay sama doom day de.
Ni ma la ko waxee rek, man daal boo ko defee mooy li ma gën a.
Man ci jàmm laay dox.
Ah.
Jàmm laay dox te man lu la neex laay waaye nag moom laa laay.
Aleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñooy.
Yéen ci jàmm. Alhamdulilah.
Mariam.
Waaw.
Na ngeen def nag?
Ñooy fi rek.
Aarikal.
Jàmm rek.
Ah maman de, tey suñu tànk yi moom tànk jaam ak salaam la. Ñu ne woon daal comme que Yàlla daa def dañoo nekk ci weer wu sell bi mu weeru Ramadan mubarak.
Am tuwaat ko.
Ma ne dañoo nekk ci weer bu sell bi muy Ramadan mubarak. Te ñun jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy, dañuy soxla ñun di defal suñuy goro teraanga, indal leen seen suukaru koor. Ma ne woon nag du ma mën a sori ci wax ci parce que sama xarit, sama doom ndey, sama wóllale moom laa àndal, koy bàyyi rek mu daal di joxe teraangam.
Yow sànq ba tey maa ngi lay woo, nga sëgg sa téléphone bi nii rek.
Dégguma la yaay.
Ah de woo naa la bay bëgg a dee.
Non, sunu sama réunion bële xam ne mi dama ko tardé woon, moom laa bëgg a am information yi balaa ñoo woote waat. Ndax bii passé daf ma rëcc dew moon moo tax.
Réunion guddi, réunion suba, réunion ngoon, xam naa bëgg nga réunion de, da ngay réunion de Yàlla na ron. Wuyu ma, kër Maria laa la bëgg a yónni. Soo demee nga ne ko sama yaay nee na xaa li ma ko waxoon da koo fàtte, sànq ba tey maa ngi koy xaar te moo ci war a jàpp nag.
Ma demal la kër Maria.
Waaw.
Yaay, bëggoon naa sax ñu waxtaan.
Ñuy waxtaan.
Yaay, mënoo bàyyi Maria mu sëy.
Wala.
Mais bàyyi ko mu sëy. Yaay, olof nee na ku mayee ñàkk. Mais Maria mënul sax toog sëy normal ñaari fan ñett, chaque heure jaabante ngeen dugg di ngur ngur. Yaay, lan la? Bàyyi Maria mu sëy ngir Yàlla.
Pare nga, may ma sama jàmm. Yow du yaa may conseil kuy sëy ku dul sëy. Yow xam nga ci sëy dara. Yow jëkkëru Maria am na jom ndax takk na jabar yóbbul ko ndayam mu koy sëyal. Yow nag amoo benn jom. Xam nga la laa la bëgg a xamal, nga jóg dem ci li ma la yónni. Soo demee nga ne Maria moom laay xaar, te li ma ko waxoon nag bu mu ko fàtte.
Xam nga daa baax ci weer mi ab jigéen di sëy ci kër jël lu toll ni suukar koor di ko jox gorom. Xam nga ne loolu tabarfakàlla macha Allah, teraanga gënu koo riis. Ma ne woon nag naa ko bàyyi mu doxal daal di joxe teraangam rek ndax ñun ci lii la ñuy dox.
Waa kay, merci. Yow réccu ma dara ci lu ma àndeek yow. Yaay, tey nag damaa ñëw pour indi la sa suukaru koor, te damaa sëy si kër gi te dara nag mën ma fay dindi, te yow xam nga dama laa bëgg, yaa ma juróom loo xam ne moom parewul sax pour bàyyi ma. Waaw.
Sant Yàlla bu baax. Maa ngi leen di fay nuyoo, di leen jaajëfal, di leen wax ne leen ëmb 9 weer boot 3 at, yor yërëm yiir teg ci yoon ba mu mënal boppam, boo sañoon moo fi gën soxla. Sant Yàlla nag.
Man sax xam naa nu may def. Man à partir d'aujourd'hui damay jël sama décision bopp. Sa diggante sëy ak Maria ak sëy, yaay, dama bëgg nga génn ma ci, parce que man am na détail yoo xam te ne man xajum ma ci. Indil am yóbbul nangam. Yaay tamit da ngay xam ne kilifa nga, bàyyil xale bi mu sëy ngir Yàlla, bu ko perturbé.
Yow est-ce que mën nga maa may sama jàmm? Yow am nga jom? Ah yow benn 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 jom amoo ko. Yow Maria moo ma la gënal fuuf. Gis nga Maria sëyam bee nee sama intérêt ngi ci, parce que dafay jëlee di ma indil, ma lay jox nag ngay wan naa. Kon doo ma amerde di ut loo may wax ak loo ma dul wax. Dégg nga baax li ma la wax. Xam nga lu ma la bëgg a yëgal, man du ma sa moroom. Xam nga yow nag instant bi la ma sa waree nga jéem a am jom ni say moroom. Yow ñàkk nga jom, yow goroo, yettoo, xëyoo.
Suukaru koor la nag, aada la goo xam ne dañ ko fee fekk, kenn mënu ko fee jël, waaye kenn tegu ko kenn.
Déedéet, yoon la.
Man damaa waroon lu ma am di la jox.
Déet yaay, ñun namuñu dara.
Moo tax man maa waroon lu ma am jox la.
Maria, am daal ni ma leen ko mën a waxele, mu gudd ak mu gàtt, mooy kontaan naa bu baax.
Waaw, Alhamdulilah.
Dégg nga? Teraanga teraanga koy fay. Te nii ngeen amee yéen a yëkkati suukaru koor jox ko seen goro bi. Yàlla na leen ko sun borom defal ay xéewal yu yaatu.
Yow mburu ndékki te temps yi da ngaa fuuy ndax da ngay xeeb liibar 100 francs ngay laaj nag. Yaa tey nag man dama sa moroom, ñàkk nga jom, uti liggéey moo gën ci yow.
D'accord naa li nga wax, waaye lenn tamit dama la ko bëgg a xamal. Yaay, dama bëgg nga xam ne njëlbeen du dara, te wërsëgu déwén kenn du ko lekk ren ji. Man nag amul problème, fu mu ne nii sax heure bi dafa gaaw te léegi 5 heures jot, teeg weeru koor lañ ne. Damay dem kër El Hadj Ibrahima Sakho, sama sëriñ ba Cissé Sakho laay.
Yow kon xam nga ne weeru koor lañ ne, magum jëmm heure ba heure bi nga koy wax loo ma lay yónni ngay dalaas dalaas may wax nga naa maan wërsëgu déwén. Yow de bu déwén ak bu déwén ci doo ko am.
Nii nga def noonu la. Toog ba xam ni nu ngi waaj a tàmbali, nga gàddu sa sukkaru koor ñëw jox ko say goro, yokkute rek nga ci am. Dégg nga? Yàlla na Yàlla dëgëral sëy bi, yàgg ki ngay bëgganteel di sëy ak moom muy sunu doom.
Da koy dëgëral sax.
Waaye yal na Yàlla yokk jàmm ji. Bu jàmm jëppee gënal ma ndax loo jox waay fekk am na ko.
Jàmm dee gën.
Lekk na ko démb, bu démb mu ngi ci armoire am, mbaa mu sol ko ba pare.
Ñun de dañoo gisul lool nag.
Dina ma gën a.
Ah, Yàlla daal, yàlla na Yàlla def jàmm. Kontaan nañ torop ci lii.
Gën a kontaan kay.
Waaw, teraanga teraanga koy fay rek.
Xam naa maa ngi ñëw dem.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw kay.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ. Arikal so Isa, yow sànq rek lii laa doon waxtaan ak yow. Ah, yow nanu muñ rek, man xam naa bu baax naka laay dox.
Ay xale yu tuuti duñu taxaw di ma wax ay di ma sànni ay baat, déedéet. Seen wax ji waxin la, déggin la laaj.
Waaye nga maîtriser rek.
Maa leen mën a jël Fuuf lu ñu wax yëpp xam naa.
Maîtriser rek, bàyyi ma, man xam naa naka laay dox.
Jàmm nga ma ñaan, dinaa ko am maîtrise, maa ngi ko am, waaye nag du ma tax a ñàkk fayda.
Garaawul, àdduna amul solo. Li nga wax.
Tax a ñàkk fayda, suukar koor la ñuy indi, dañu indi seen suukar koor te bàyyi wax ji.
Waa yow, teraanga la, jëlal nga séddale, jox say nawle ak ñi nga xamante ni nii wax dëgg Yàlla nu ngi dëkk ak yow. Koo ci mën a sédd ci suukaru koor nga sédd ko rek te Yàlla tax.
Du ma dëmm de, waaye benn dunqama tere naaw. Suukar saa ngi lii mooy suukar si, lii mooy la.
Ani sadam.
Ak kaani salaat.
Ndax xaxaar.
Ak poobar.
Ani gu sew.
Ak bisaab.
Ah, lii moom xanaa suukaru koor bu bees la.
Yow laay bàyyi nga laaj ko ko, yow mi ko solo robb avocat. Kii ñëwul pour say, toogul tooginu jàmm. Du ma tax a wax nag ndax fëkk yóbbaalewu ma. Kii dafa indaale système am, waaye man Pathé Bigué Fary Mbaye mii borom ñetti géej gi, ku ne xam na ni fëkk yóbbaalewu ma. Li mu bëgg duma ko ko may.
En tout cas daal jarul topp, dégg nga, ndax moom suukaru koor la la wax, indil na la kaani, ay poobar, ay Jinjeer, lu ne def na ko ci palaat.
Waa, lépp baax.
Dégg nga.
Waa, baax na, lépp baax na ba tey.
Ndax jarul topp, ndax benn bu ci nekk am na fu mu mën a dem ci weeru koor bi.
Waaye moom waruma ko indil.
Waa garaawut, nga maîtriser rek, dégg nga wax, bu ci nekk rek am na fu mu bu ko nittali, bu ko xen boo ci mënee utiliser nga jël, boo ko mënut nga bàyyee ko noonu.
Dégg naa la.
Waaw, lenn rek a ma jaaxal mooy xeetu gii mu génne nii, muy xeetu suukaru koor gi, maa ngi koy soog a gis.